Daw nan de, daw nan Kaolack de. Ñu ngi sosal Wally Seck naan dafa yebal ay nit. Ah, préfet bi ne leen bu leen tëgg Kaolack ndax Wally Seck moo njëkk a jàpp date. Ñun amuñu seen temps, amuñu jot. Wally amul jot bu muy demee ci ay préfet. Daw ngeen, daw ngeen, nguna ganaar ngeen fa amoon te mënu leen koo feesal. Da ngeen di imaginer billet 5000 francs ak 10 000 bokkut ak 1000 francs ak 2000 francs ak seen place bu ndaw. Yéen a gënoon a xam ne ñun du ngeen ci génne noonu de. Da ngeen di ñëw tëgg Kaolack ñu toj, parce que ñun pare nan, pare nan de. Da ngeen a song lu ngeen attanul. Bu leen ñu duulal, ñun amuñu temps. Wally daa am jot bu muy waxee ay préfet pour Sidi Diop. Liggéey gën ci yéen mooy ngeen liggéey bu baax, ngeen xoolaat seen musique. Baaxul, liggéey leen, fexe leen ba Gambie bu leen daw. Ñun pare nañ ci côté yëpp. Dañuy kaw, ñun dañu moroomu benn waykat ngeen di daw di duul di créer coon tuunaaye fii Wally fi nekk. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Waa Sidi Diop yi daw nan de, daw nan Kaolack de. Ñu ngi sosal Wally Seck naan dafa yebal ay nit. Ah, préfet bi ne leen bu leen tëgg Kaolack ndax Wally Seck moo njëkk a jàpp date. Ñun amuñu seen temps, amuñu jot. Wally amul jot bu muy demee ci ay préfet. Daw ngeen, daw ngeen, nguna ganaar ngeen fa amoon te mënu leen koo feesal. Da ngeen di imaginer billet 5000 francs ak 10 000 bokkut ak 1000 francs ak 2000 francs ak seen place bu ndaw. Yéen a gënoon a xam ne ñun du ngeen ci génne noonu de. Da ngeen di ñëw tëgg Kaolack ñu toj, parce que ñun pare nan, pare nan de. Da ngeen a song lu ngeen attanul. Bu leen ñu duulal, ñun amuñu temps. Wally daa am jot bu muy waxee ay préfet pour Sidi Diop. Liggéey gën ci yéen mooy ngeen liggéey bu baax, ngeen xoolaat seen musique. Baaxul, liggéey leen, fexe leen ba Gambie bu leen daw. Ñun pare nañ ci côté yëpp. Dañuy kaw, ñun dañu moroomu benn waykat ngeen di daw di duul di créer coon tuunaaye fii Wally fi nekk. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Waa Sidi Diop yi daw nan de, daw nan Kaolack de. Ñu ngi sosal Wally Seck naan dafa yebal ay nit. Ah, préfet bi ne leen bu leen tëgg Kaolack ndax Wally Seck moo njëkk a jàpp date. Ñun amuñu seen temps, amuñu jot. Wally amul jot bu muy demee ci ay préfet. Daw ngeen, daw ngeen, nguna ganaar ngeen fa amoon te mënu leen koo feesal. Da ngeen di imaginer billet 5000 francs ak 10 000 bokkut ak 1000 francs ak 2000 francs ak seen place bu ndaw. Yéen a gënoon a xam ne ñun du ngeen ci génne noonu de. Da ngeen di ñëw tëgg Kaolack ñu toj, parce que ñun pare nan, pare nan de. Da ngeen a song lu ngeen attanul. Bu leen ñu duulal, ñun amuñu temps. Wally daa am jot bu muy waxee ay préfet pour Sidi Diop. Liggéey gën ci yéen mooy ngeen liggéey bu baax, ngeen xoolaat seen musique. Baaxul, liggéey leen, fexe leen ba Gambie bu leen daw. Ñun pare nañ ci côté yëpp. Dañuy kaw, ñun dañu moroomu benn waykat ngeen di daw di duul di créer coon tuunaaye fii Wally fi nekk.